Voilà, léegi Modou, ñu daal di jàll suñu sujet bu mujj, dikk nag ci mini sommet, comme ni ñu ko waxee, ci États-Unis ak Afrique, cinq dëkk yi nga xam ne Trump woon na leen à ce que rek ñu waxtaanee ci ay ponk yoo xam ne dina soxal dëkk bu nekk ak États-Unis moom i. Mais nag ci dalal beeg loolu le, nemmeeku nañ Trump am kàddu yu rafet yoo xam ne jagleel na ko le président Diomaye, xamal ko ne ko ku jàmbaare nga, et que régime bi weesu, gouvernement bi weesu teg na la lu nekk, mais yaa ngi jàpp ba léegi. Loolu nag nekk ay kàddu seede yoo xam ne le président Trump def na ko ci le président Diomaye, et que ñu doon wax que ne li nga xam ne moom mooy, excusez-moi terme bi, diplomatie à terre loolu.
Diplomatie en l'air léegi de daya diplomatie à terre léegi, diplomatie en l'air la moom. Ay léeg la.
Léegi moo dafa mel ni que ni ñi doon wax diplomatie à terre, ainsi de suite, tey ak kàddu Trump yooyu le war nañoo mën a delluwaat ginnaaw.
Non, déggatoo ko avant.
Waaw, daa mel ni waaw, depuis lors.
Xam nga, bu ñu demoon ba Sénégal, Amadou Hott ñàkk présidence bu baat. Ñu ne diplomatie à terre. Ñu Mauritanie def ay jël ay résolution ci dëkkam ci affaire immigration. Ñu ne diplomatie à terre. Premier ministre dem Guinée, Côte d'Ivoire, Sierra Leone, ñu ne diplomatie à terre. Premier ministre dem Chine. Bi mu demee Chine, ñu ne gisul autorité. Bi mu gisee autorité yi, ci lañ gëjee wax, ci nga gëj a déggee diplomatie à terre.
Waaw, gëj naa koo dégg moom.
Diomaye voyagé, CEDEAO ñëw, voilà.
Diplomatie à terre.
Ñu fal beneen présidence, ñu ne diplomatie à terre, voilà, mu ngi noonu. Ba tey mu demee, déggatoo diplomatie à terre même avant Trump. D'ailleurs Trump, xam nga Trump nag, on l'aime ou on l'aime pas, man Trump moom vraiment, voilà, mu ngi noonu.
Trump.
Kamala Harris moom moo nekkoon sama candidat, mais Trump moom, nga bañ ko nga bëgg ko, Trump et Trump.
Am nañu ko ci mere woon de.
Non, man Kamala Harris laa bëggoon mu nekk. Parce que man, voilà, man dama jàpp ne ay politique Trump, voilà, mais Trump c'est Trump. Amérique ñoo ko choisir mu nekk seen président. Voilà, Trump c'est Trump. C'est-à-dire que boo xoolee ndaje bi, am na ci yu intéressant yu ci génn, am na yu reetaan la yu ci génn. Yu reetaan la yu mooy discours président Mauritanie bi. Bon, sama xam Mauritanie sama dëkk la nag, maa gis gars yi di windeel Xaswani, gars yi nañ bàyyi Xaswani. Voilà, nañ bàyyi Xaswani, voilà, mu ngi woon ci kii ba. Mais d'ailleurs li intéressant ci discours bi mooy Trump bi nga xam ne moo ñu waxoon ne Afrique des pays de merde, boobu Macky Sall la fi nekk.
Moo ñu xasoon de.
Man leen ñëpp ay merde ngeen. Trump boobu tey moo jël ay président Afrique yóbbu leen Maison Blanche, toog jàkkaarloog ñoom, ne leen dama bëgg partenariat boo xam ne dañ ciy gagné ñun ñëpp. Ndax ndeyaa boo xoolee bi ñu ne dañuy def ay restrictions ci visa. Bi ma laajee ci affaire Sénégal, yaa ngi fàttali ma la waxoon. Waxoon naa la Sénégal gëw ma mu bokk ci loolu. Nga dem ba lu tax ma ne la Sénégal dafa am ay ressources, te loolu mu am Amérique da ko soxla. Boobu na nga ay dem xoolaat émission bi.
C'est vrai.
Ma ne la ambassade bi Amérique am fii Sénégal ak stratégie bu mu am, Amérique du ko bàyyi, du ko caaxaanee ndax ay futilité.
Maa ngi koy fàttali.
Voilà, léegi Trump nag moo choisi ñetti président yoo xam ne seen dëkk yi dafa am koom. Mu ne leen ñëw leen. Mu ne leen léegi dootuñu wax aide, dañuy wax commerce.
Commerce.
Loolu mooy nawle. Yor nga lu ma bëgg, kaay nga jaay ma ko. Pas yor nga lu ma bëgg, damay andi fetal noot la pour jël ko par force.
pour jël Force, doole doole.
Te Occident loolu la dëkkee woon ak ñun. Da ngay ñëw andi seetu sàngara, jël suñuy maam yóbbu. Ñu dem ba loolu ñu maar ci, nga changé forme bi, ne jox nga ñu, nga di fi impérialisme, installé fi say gouverneur ak non say gouvernance ak yëpp, administré dëkk bi.
Usine.
Gars yi dem ba marche, nga ne ñu jël leen indépendance la ñu noonu, waaye suñu njiit yi moom yéen leen di tënk. Ñu dem a dem ba Yàlla bi dara tëwul, Yàlla tenki ñi ci loolu. Ñu dem Chine, Chine nañu yéenay biddiwu Afrique. Li ngeen yor dama koo soxla, nañ xool nuñ koy échangeante. Nga génn même moins d'un mois, Amérique woo la.
Amérique wala.
Ne li nga yor dama koo soxla, nañ koy échanger. Te noonu laa gëmee ne suupa Russie dina woote.
Te en plus Voilà.
Li ngeen yor laa soxla, dama xool ñu koy échanger. Ci noonu la Europe, France gii di wootee ne li ngeen yor dama soxla, dañu xool ñu koy ñun ñu am Ñun ñu am libre d'échange.
Te ñëpp ay puissance mondiale lañ. Da boo seetloo moo de Chine, États-Unis,
Waaw, xam nga mënuñ lu ñu gagné ci ndeyaa li ma la waxoon na gars yi nañu dem.
Concurrence.
Ñu xoolaat sama chronique bi, li ma ci waxoon. Man li ma gëm mooy Sénégal, li suñu maam yi wax, li maam Khalifa Niass wax ne Sénégal, ce Sénégal si lointain illuminera le monde entier. Man loolu dama ko gëm. Loolu si Lamine daf ko wax sama nopp yi, wax ko sama nopp yi ba ma gëm ko.
Et Cheikh Mouhidine aussi.
Non, Cheikh Mouhidine sax ma c'est récent. Maam Khalifa Niass Yàgg na.
Voilà, c'est récent.
Avant moom Maulana Cheikh Ibrahima Niass wa maratan uxra tarawna ajaban. C'est-à-dire que na caka Serigne Touba, ñëpp suñu mag ñëpp dañ ko joxoñ. Man dama gëm loolu te dama gëm ne loolu dañ cee agsi, ndeyaa.
On peut dire de parce que
Sénégal mu ngi nekk réew moo xam ne ñëpp ko soxla ci àdduna bi jamono bii nii, ñëpp ko soxla. Léegi nag bu fekkoon dañoo am njiit yu ñàkk fayda, day naax saa rek. Ndax ndeysaan dafa am sama benn xaritu politicien APR la nekk, su ma tuddee turam dañ koy xam, mu ne ma bi Diomaye di soog a ñëw boobu ñuy jéem di jaxase Diomaye ak soog a jaxase, ma ne li ngeen def ni amul sens, ñii duñu xuloo. Mu ne non, non, Macky Sall mu ngi ciy liggéey ndax daf ko war a yóbbu ci Joe Biden, war ko yóbbu ci, waaw, yooyu lañ gëmoon quoi. Jàpp ne ko Diomaye complexe la ba bu taxawee ak ñooñu, voilà, pour gis Joe Biden dina ko jaral mu ne Ousmane Sonko non nangam wala am beneen attitude. Yooyu lañ ko doon parce que ñoom yooyu lañ leen doon naxee. Ñoom Macky Sall gisoon Trump, toog ak Trump, da leen doon jaral lu ne. Mun nañ jaar ci ay kii joxe xaalis lu ne pour toog, mais voilà.
Bi
Diomaye ba mu demee la mu wax, wax na ko.
Waaw, plaidé na pour.
Gis naa nag ay nit ñëw di wax ci affaire terrain golf beeg yooyu noonu. Xam nga yoon nit ñi te ñoom presse bu ñàkk fayda nañ may baal, ci laa bokk.
Waaw, nee nañ da koo
Wala nañ ma baal, mais dañoo presse bu ñàkk fayda. C'est que presse boo xam ne dañuy bàyyi l'essentiel dem ci détail. Ndeyaa, man ak yow bu ñu waxtaan ba pare noonu la, ndeyaa kañ laa lay invité nga ñëw añ si wala nga reer sama kër. Maanaam fraternité boobu, loolu la Diomaye wax ci affaire terrain golf bi. Ñu jël ko, ñu ne Diomaye dafa toog Trump di ko laaj terrain golf, alors que Diomaye waxoo ne ko adduna bi dara mënu fi avancer sans jàmm. Il faut jàmm am pour mbir mi avancer.
Et aussi plaidé na pour un nouveau partenariat stratégique entre
non, bien sûr, fa laa jëm si, fa laa jëm si, fa laa jëm si. Ci jàmm la commencé, ndax daf leen ne bu ñu amul jàmm mënuñoo def benn échange. Bu ñuy wax commerce day fekk jàmm am muy benn. Mu ne leen Sénégal mu ngi nekk ci ay projet New Deal technologie. Daa dañu toll jàmm boo xam ne technologie mooy doxal àdduna fi mu toll nii. Su ma nee technologie nag mooy lépp. Nit ki nit mënatul développer te amul technologie bu taxaw. Yaa ngi dégg mu wax leen échange libre, partenariat gagnant gagnant, libre d'échange. Sénégal réew mu stable la. Garantie, joxe garantie, ñëw leen ngeen investir wala ñëw leen ngeen jënd lu ñu yor gi nangam. Ne ko yor nañu lu toll ci ay nangami milliards de mètres cubes de pétrole. Gaa yi nga jël suba noonu la ko defee Chine, suba noonu la ko Occident, noonu la ko ñëpp di defee. Sénégal bu yoree produit boo xam ñëpp dañ ko soxla, mu mun ko jaay nu mu ko neexee. Ndeyaa yàlla na yàlla bu ñu cat dugg.
Rafet na, macha Allah.
Ñu ngi tegu ci yoon bu ñuy génnee ci li ñu nekk. Ñaar mooy tax ñu agsi. Bañ a yàqamti mooy bu njëkk. Bu ñu yàqamtiwul, Danañ ci jot.
surtout.
Yaa ngi dégg? Beneen bi mooy ñu xàmmee ñu koy yàq, ñu teel leen écarté. Loolu kese la. Mais def nañ choix bi, ñi ko war a diriger ba pare, nañu yàq, nañu bañ a yàqamti pour ñu àgg fi ñu jëm. Ñi ki ñu nekk di ko jéem a suul, nañ leen écarté ndax dox bi gën a gaaw. Loolu kese la. Mu nekk ndaje bu am solo. Boo xam ne Macky Sall bëggoon na ko, amu ko. Abdoulaye Wade bëggoon na ko, amu ko. Abdou Diouf bëggoon na ko, amu ko. Diomaye la ko Yàlla jagleel, mu taxaw fa taxawaay bu mat sëkk. Tey dama ne erreur de communication yi Xaswaat ni def, bu ko Diomaye defoon tey ji Sénégal ku nekk ngi wax. Xam nga am njiit yónni ko, yàqamti ko te bëggoo lu dul mu faqal solo. Xam nga kon yow sa yónni bi sincère, sa yàqamti bi sincère. Yàlla ñu Yàlla dolli sutura.
Allahumma amin. Voilà, merci beaucoup Modou. Actualité jeex na. Jaajëfal la bu baax a baax, mbégte la woon doon bokk ak le plateau.
Mbégte bu ñu partagé. gars yi nag xamuñ li ñu def pour émission bi am.
Amoon na solo lool, macha Allah.
Yàlla dolli sutura jëwriñ.
Amiin.
Kontaan na ci ñoom, ma tàggoo gaaw. Maa ngi lay gërëm bu baax a baax Ndeya, di gërëm gars yi ñu doon seetaan yëpp. Kontaan nañ bu baax a baax. Ñu ngi gis suggestion yi, ñu ngi gis lépp, ñu ngi koy jël, ñu ngi ci koy jël en compte. Voilà, may yëgal gars yi sama gàmm gi ma am ca Kaolack, ziar, dañuy ziar suñu sëriñ Zeyda, yaay nee na Thiam bi nga xam ne kenn la ci njabootu baay gi, di liggéey liggéey bu am solo ci Medina.
Macha Allah.
Nekk soxna su ñëpp di tiitaroo. Moom nag la njaboot gi dajaloo ne dañ koy ziyaare.
Loolu am na solo.
bii la 12 foofu ci Sam ca Kaolack.
Macha
Ñu ciy woo mbokk taalibe yëpp. Di xam ne voilà, nañu na ñëpp ñaan. Soxna su baax la pour ñi ko xam ne ñi ko xamul, ñi ko xam taxul waxuma ak ñoom. Ndaxte waa xam nañ ko, xam nañ li muy def, mais ñi nga xam ne xamuñu ko, maa ngi leen di seedal ne soxna su baax la, ku bëgg Yàlla, ku yar nit ñi ci Yàlla, Nekkul ci daraay àdduna lu dul liggéeyal sëriñam. Kon maa ngi wax gars yi nañ ko ñaanal bu baax a baax, fan wu gudd ak wér.
Amiin, amiin.
Ziar bi yàlla na yokk, njaboot gi mën di ko taxawee. Maa leen ci invité ñoom ñëpp nag ci Kaolack, incha Allah, la 12. Maa ngi lay gërëm di la sant.
Na ñëpp dem.
Waaw, na ñëpp dem.
Na ñëpp dem.
Voilà, na ñëpp dem. Ku ci mënta dem tamit nga ñaan rek. Voilà, te xam ne ñu ngi koy defal ku ko yelloo.
Macha Allah, am na
Maa ngi lay gërëm bu baax a baax, di la jox daje. Voilà.
Ba lundi.
Lundi, waaw, ba lundi incha Allah.
Incha Allah, merci beaucoup Modou, di la jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal tamit képp koo xam ne rek yaa ngi doon ñu bàyyi xel ak Cheikhouna mi nekk ci régie bi, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Kon di leen woo ca gàmmu gi la 12 incha Allah, ca fa nga xam ne rek moom mooy Kaolack. Solution rek nañ dem, ndax saa mi ngi naan gàmmu gi dafa gaaw. Voilà, macha Allah.
Daaw solution dafa ñëw joxe xaalis, joxe ay boisson, ma dem wax ko mu rafetlu ko, toog ci jotaay ba tudd leen, ñaanal leen Yàlla, te yaakaar naa ñaan gi moom ñu ngi koy gis bu baax a baax.
Dëgg la.
Waaw, kon solution moom day dem.
Incha Allah, voilà, mi ngi noonu. Merci beaucoup, di jaajëfal ñëpp, dina joxaat daje ndekki altine ak jàmm bu 20h jotee.